Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site bii di Djily TV, tey nag ñu leen di indil seen émission bi ñu leen digaloon, muy lenn ci njariñu Alquran. Tey ñoo ngi leen indiloon sóoratul asri. Moom sóoratul asri ci saar yi nga xam ne lim lëm ci ay njariñ ci Alquran mënee su ko takk, waaye dañ leen ci indil lenn rek loo xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci Sëriñ Habibu Mbàkke imam, moom mi nga xam ne jàngal na ay lenn sax ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Jële nañ ci Sëriñ Habibu moomee mu wax ne sóoratul asri boo dee def heure boo jullee suba ba noppi nga jàng ko ñetti yoon, boo jullee timis ba noppi nga jàng ko ñetti yoon encore. Moom Sëriñ Abibu wax na ne jàng googu bis boo ko saxalee, sunu boroom dana guddal saw fan, danga fi yàgg lool te danga amug wér, dana barkel sag dund it. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci seen premier numéro.